Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bon gars yi, gis ngeen de, gars yi ñi ngi commencé woon nañ di libérer ndànk-ndànk, libération yoo xam te ñi ñu jàpp ñëpp amul lu ñu leen taqalul, terroriste ak lu ne, mais ñu ngi leen libéré te kenn demandé wu ci liberté provisoire. Ñu ci bëri juge dégluwu leen, ñoom ñoo leen arrêté ba mu neex leen, ñoo leen bàyyiwaat, kenn demandé wu ci liberté provisoire. Ku mel ni Aji Ndaw bu Suisse dafa demandé liberté provisoire, ñu rejeté ko, 2 jours après ñu libéré ko. Ndax Macky Sall moo bëgg ñu libéré nit ñi, parce que Macky Sall moo nekk ci pression. En fait, Macky Sall moo nekk di libéré boppam, c'est-à-dire bu leen kenn ndax Macky Sall ci boppam moo nekk di libéré boppam, Macky Sall ci boppam moo nekk ci pression, Macky Sall ci boppam moo bëgg a amnistier boppam. Macky Sall moo bëgg a libérer boppam, moom moo nekk ci pression, moom moo bëgg a amnistier boppam ak ñi mu àndal. Ku bëgg a xam amnistie bii nu mu demee, demal nga déglu conférence de presse bi Macky Sall mujjee organisé. Question bi ko Yakham Mbaye posé, Yakham Mbaye nee na ko: président, ñi daan ànd ak yow te wër la te boo fi jógee, ndax mu ngeen a garantir seen ginnaaw ak yu demee noonu, maanaam ñi ko wëroon daan wax ak moom, daan ko jàppale, nekkoon ci dëkk bi di ratatati di jaay doole, maanaam seen arrière, maanaam loolu la ko Yakham Mbaye di posé. Loolu nag Yakham Mbaye mi ngi bëggoon mu ñëw ci affaire amnistie bi mu bëgg a def. Macky Sall boppam lay amnistier ak ñi mu àndal, ndax fi mu toll nii Sénégal naka nga fi nekkee nekk président, ñu rey plus de 80 nit, ñu bu mujj bi ñu reyaat quatre personnes, amul enquête, jàpp ñu kenn, vidéo yi di daw àdduna bi yëpp teg ci seen bët, nga am plainte CPI, am plainte feneen ak feneen, nga jot ay ni ñu koy sax ay kii ni ñu koy sax loolu sondage, xam ni da ngay perte ay élection, nga xam ni fa nga jëm baaxul, nga profité. Macky Sall dara intéressé ko lu dul amnistie bi mu bëgg a dugal kese moo ko intéressé, du leneen. Bu ñu naxante, amnistie bi moom la arrangé. Ku xam Ousmane Sonko dëgg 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 dëgg, Ousmane Sonko bu waxoon ak Macky Sall, Ngagne Demba Touré kenn du ko laal. Ousmane Sonko bu waxoon ak Macky Sall, Ngagne Demba Touré kenn du ko tëj, tëj bu mouvementé bi ñu ko tëj. Macky Sall moo nekk ci pression, moo bëgg a calmer. Gis naa Idrissa Seck ak waa kër Idrissa Seck, waa APR yi ñu bëri di say, ñoom benn problème lañu am mooy Ousmane Sonko. Ñoom bëgguñu gis, pour ñoom amnistie bu amee dañuy génne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day génn ci kaso bi. Ousmane Sonko amul sax seen temps. Macky Sall moo am problème, du leen sax déglu. Macky Sall bu dégloon ñi ko wër ak ñooñu noonu, mais xam lu gën a doy waar ci àdduna, Macky Sall benn nit moo ko nekk di wax dëgg, muy rakkam deret, moo ko ni ñi pousse Macky Sall pour mu pousse élection yëpp bëgguñu ko, dañuy caaxaan, nañ def élection yi. Moom moo ko wax dëgg, mais ñeneen ñi ko daan wax naa ko tëjal, dóoral, rayal, maanaam gëmmu dóor, ñoo nekk tey jii. Ana ñu tey? Macky Sall moo nekk ci pression bi, àdduna bi moom la ñuy xas, moom la ñuy saaga, presse bi ci àdduna bi yëpp moom la ñuy ŋawti ŋawte comme ni mu koy waxee. Léegi ana ñi ko doon wax naa ko dóoral, dara du xew, jàppal, tëjal, kii nii la, nitu fitna la, di ko wax ay wax, ana ñooñu tey? Tey bu problème amee, moom rek mooy wéetoog problème, ñooñu ñëpp dañuy lalli. Donc léegi mu ne maintenant il est conscient de ça. Am na benn moment boo xam te ni dafa wéet, bu waxee nit ñi teg ko tegal ko ba mu ne du nekk candidat ba léegi, gis na ni sirru président bi mi ngi roccee ko ci moom, mu delloo siwaat xelam, bëgg a dellu ginnaaw ci yu baree baree bari. Amnistie bii nii ñun laaj ñu ko amnistie, te suñu député dinañ ko wane. Député mi dinañ ci xeex, parce que député mi, je me rappelle très bien en 2012, Serigne Mbacké Ndiaye lu mu waxoon Abdoulaye Wade. Serigne Mbacké Ndiaye newoon na Abdoulaye Wade bis bu ñu Abdoulaye dane woon bis bu Abdoulaye Wade perte élection, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Waa APR nag, kaso boobu ñuy daw moo tax ñu dugal seen loi amnistie bi, ñoom la arrangé. Militants yi nag mën nañ fee nekk di coow, militants yi mën nañ fee nekk naan non non non, amnistie Ousmane Sonko ni, mais Macky Sall bu fekkoon moo ko Ousmane Sonko kese la, ci kaso bi la koy ba. Mais amnistie bii nii boppam lay amnistie ak njabootam ak ñi ko wër ak ñi nga xam te ne def nañ ay toj-toj. Bu de amee temps nag def amnistie ba lépp jàll, mu organiser élection, ki gagné jox ko, mu may tuuti temps gars yi mën a laal li ñuy mën a daw. Ñu bëri dinañ fàq ci ñoom daw. Bu ñu commencé woon, ñu ci bëree bëree bëri dinañ génn réew mi. Loolu mooy dëgg. Waaye nag lu assemblée defar rek, lu assemblée def, assemblée mën na koo dindi. Lu assemblée def rek, assemblée mën na koo dindi. Bu leen neexee ñu voté seen loi d'amnistie, mais niñ ko voté def ko, Noonu la ko assemblée mu ne dindiwaat rek. Mais dëkk bi moom, ay juge Mamadou Seck, ay Maham Diallo, ah, ay ñoom Antoine Diome ak ñenn ñi, ay gis naa kii nu ñu koy sax, ministre boobu naan, waaye ministre de la justice bi woon, xawma tailleur de la constitution, gis naa ko mu ni affaire Adji Sarr bi bokkul ci amnistie bi. Maa ngi Adji Sarr nu muy bokk ci amnistie bi? Affaire Adji Sarr amatul, existé tul, c'est fini. Juge Thior daane na lépp, c'est fini. Ay affaire Adji Sarr, ça n'existe plus. Ay caaxaan, ay affaire Adji Sarr nu muy bokkee ci amnistie? Lu existé wul naka lay bokkee ci amnistie? Donc loolu waxu tappale.